Mbokki Morolan, tey dañoo am gan bu rëy. Tey président Amadou Ba moo fi ñëw. Bëgguñu ko mu nekk député, waaye dañoo bëgg mu nekk président de la République. Mbubu bi ma sol nii dama ko ñawlu bu mu ñëwee ñu maanaam bu keroog parti socialiste pour woon ko rek ñu ngi sa ginnaaw ba nga dem présidence. Jërëjëf, mobilisation bi tegu na ci yoon. Monsieur le président, délégation bi nga àndal yépp ñu ràññee ci ñu bari, ñu ngi leen di dalal ak jàmm, di leen ñaanal ngeen gagné élection yi ci jàmm. Fii Morolan dañoo nekk benn, fii dafa am intercoalition Takku Wallu, mu am Sàmm Sa Kàddu, mu am Jàmm ak Njëriñ. Ñun ñëpp dañoo nekk benn bopp fii Morolan. Bureau bu ne benn représentant la pour intercoalition bi yëpp ak benn kenn ki koy aw. Beneen centre de vote yi aussi benn mandataire la pour intercoalition bi yëpp. Loolu dafa wane ni fii intercoalition parti yi yëpp boo leen booy nekk nañu benn. Ñu ngi def campagne soobee Yàlla élection 2017 yi. Kan mooy gagné? Kan mooy gagné? Kan mooy gagné? Boo xoolee ñi fi teew président, xam nga ni ñi ay ndaw lañu. Dañoo wax ni ndaw yi ñu ngi Pastef, loolu amul fii Morolan. Fii Morolan ndaw yi dañoo ànd ak ñun, ndaw yi ñu ngi sa ginnaaw. Kon boog fii le 17 ñu gagné 80%. Loolu la ñu bëgg. S'il vous plaît, bu leen bàyyi gars yi dara. Muus du fi naanee ñee. Kon ñoom ñu góorgóorlu pour gagner élection yi. Li may wax rek peut-être ci doléance yi, di ngeen a gunge ba Assemblée nationale, nga démissionné bàyyi gars yi foofu, waajal 2010, waajal 2029 nga gagné élection yi. Waaye li ñu bëgg fii Morolan, ndox productive, maanaam ndox pour bay moo ñu manqué le fii. Moo tax xale yi dañuy dem Dakar. Kon ndox bu amee rek dina baax. Beneen bi mooy am na dëkk yu xam ni amuñu courant, mel ni ki Colobane, mel ni ki Kër Assane Mori, Curu, Mbendi, dëkk yooyu yëpp amaguñu courant. Beneen bi mooy fii Morolan am nañu lycée, am nañu ay centre de formation, mais léeg-léeg lycée bi du am ay laboratoire, du am jumtuwaay yi doy. Kon yooyu yëpp dañuy bëgg vraiment loolu ngeen jàppale ñu ci. En tout cas ñun dañu jàpp fii Morolan dinañu gagné fii, dem Noto gagné Noto tamit. Ndax Noto suñu mbokk yaa ngi foofu, Daaru Alpha mooy kër Alpha Combaan. Ñu ngi ñëw ci laan Tangoor, ci laan gagné Notto Gouye Diama pour le président Amadou Ba. Loolu moo nekkoon kàddu yi. Mënuma wax ba bañ a tudd sama xarit Mbaye. Mbaye, merci beaucoup d'être là. Donc jërëjëf, vraiment kontaan nañu. Amadou Ba.
Jërëjëf monsieur le maire, maa ngi lay nuyu, di la sant, di la gërëm, di nuyu waa Morolan yëpp, di nuyu aussi tous les responsables politiques. Ni ngeen ko defee fii dafa rafet, ndax fii opposition bi yëpp a ànd, te ni ngeen fi àndee jógewul ci kaw ñun ñu wax leen ko. Yéen a ko defandoo ci seen biir, yéen a xool ñi war a ànd, ndax nag ñëpp ay mbokk lañu. Kon bu ngeen àndee ma gis fi responsable PUR Sàmm Sa Kàddu, gis fi responsable Takku Wallu ak responsable Jàmm ak Njariñ, kooku mënuñu lu dul féliciter leen, encourager leen. Li ñu wax aussi léegi ci seen organisation élection lu am solo la. Élection campagne am na ci solo, waaye teew bésu élection ba moo ëpp solo. Ni ngeen ko organiser fii, c'est très bien. Da ngeen war a nekk modèle pour ñi ci des, nga xam ni bu kenn toogee dina toogaaleel ñi ci des ñëpp. Waaw, bu kenn toogee dina mën a toogaaleel ñëpp. Et ça c'est important, parce que gars yi ñuy jàkkaar lool, étant donné que tiit nañu, étant donné que jàpp nañu il faut transporter les militants de contrée en contrée, Kooku nag moom il faut ngeen waajal lépp. Bu ngeen moytul dina am ñu mën a wootee fii, ñu raxas seeni loxo, fomp ko, yóbbu la ñu wote ji feneen, ndax gaa ñi xam ne dañoo bari pexe te tiit nañu, ragal nañu. Kon ni ngeen def fii Morolan, c'est très bien. Li nga wax it dégg nañ ko, li nga wax it dégg nañ ko. Ñun de amoon nañu yéene ci élection présidentielle bi fii ak 2 at, 3 at, dootul amati doomu Sénégal boo xam ni doo am courant, doo am ndox. Waxoon nañ ko fii. Biñ koy wax it dañ ko gëstu, waxoog ay borom xam-xam, xam ni réew mi attan na ko, ñu ne nañ ko wax te mën nañ ko def. Gis nañ nag gaa ñi am vision 2050, maanaam ñoom courant boobu ak ndox mi, jàppale ni bu nekkee ñoom la rek, fii ak 30 at lay nekk, mooy fii ak 2050, 25 at gën ba gàtt. Defe naa ni génération bii di ñëw la. Gëmuma ni réew mi dina mën leen mën a muñal loolu yëpp, ndax ñoom 7 weer lañ fi defagum, te seen 7 weer ci wàllu coono wecci na 7 at. Kon ñoom bu ñu fi defee 10 weer balaa ñu ko fiy def, jox leen ñu majorité ndax ñu mën leen a yóbbu ci opposition. Ndax ñoom seet nañu ba seet, opposition rek la ñu mën, toog di wax rek. Te xam nga ni monsieur le maire, li nga wax léegi fii ay dëkku séeréer fi ëpp, maa lay tooñ léegi. Xam nga ni wax feesul biir, am déet? Mës ngeen gis ko wax ba biiram fees? Ñoom gars yi ci loolu la ñu jëmale nag. Kon ñooñu buñ leen jox majorité, ñooñu li ngeen war a def mooy ni ngeen Morolan yéene bi mu am, ngeen voteel la coalition Jàmm ak Njariñ, nga xam ni dès le 18, 17 au soir ñu am majorité. Bu ñu installé assemblée bi, ñu mën a ñëw toogal leen Assemblée nationale. Bu boobaa la nga xam ni moom ngeen fi wax léegi, la nga xam ni moom mooy intérêt Sénégal, ñu mën cee taxaw ci kaw jàmm. Ndax sénégalais yi sonn nañu, sénégalais yi bëgg nañu am njariñ, sénégalais yi bëgg nañu am jàmm, te gaañe li ñuy wax ba léegi gisaguñ ci jàmm, gisuñu ci njariñ. Ndax gisaguma ba tey jii nii ku ñëw ne ma man kat gaañi ñëw nañu, alhamdulilah, samay mbir yokku na. Ñoom ñëpp bu àndandoo dellu ginnaaw. Kooku nag da ngeen ko war a bañ. Xam naa ni Morolan, ils vont montrer la voie. Li ma fi gis dal na sama xel. Je vous encourage, je vous félicite, di leen jox rendez-vous tout juste après les élections. Jërëjëf, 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 merci.